Allo. Dikk leen lekk. Xaw fa tàng. Very hot. Ooh. Fa tàng. Huu. Ma ko doon tàngal ceebab démb ba la. Ko ceebab démb ba la moom laa tàngal. Xuu. Waaye fa tàng ba xay dal ko. Fa tàng de. Tànga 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 tàng bay raye la de. Jàmm ngeen a du ngeen dikk lekka may gaaw a lekk. Lii mooy suma reer te lii mooy suma xañ. Ndax suma yaram wi laay wàññi te duma lekk guddi. Xaw fa tàng. Li ma doon waxtaanee tey ci xolof ci hàngale moom laay waxtaanee tey rek ni may léegi bi may lekk nii rek benn yoon. Su ma paree danaa ko def YouTube incha allah ca Ami Xolof YouTube channel ba. Du ngeen dikk lekk fa tàng. Xuu fa tàng te suma loxoy sedd. Li ma doon waxtaanee ci hàngale mooy comme li ma def vidéo xolof bu ndaw boobu rek. Mooy nit koo xam ne yow sa nangam taani mënoo koo tëj, mënoo koo denc, muy góor nga muy jigéen laa wax, waroo ko sëy ak kenn. Ni nga war a def mooy dem hubbi sa bitig di cagatu. Hubbi sa bitig di cagatu nga war a def, suy góor wala jigéen. Ndax yow buggoo sa bopp, xamoo yow yaay kan, faale woo sa bopp, xaj nga def sa bopp. Moo tax ku ne rek nga xéeg ko mbala nga nangu golo gu ne xéeg la, te loolu mooy dëgg gi. Allo. Bismillah. Ceeb bu fanaan moo dàq sax. Masha Allah, how beautiful. Gi nga ni ko xam ne faale wut boppam. Fa daw yaram may reewaay may jooy. Warta sëy kenn. Ni mu war a def mooy moom ci boppam fa war a toog. May reewaay may jooy ba tey de. Dal di jàng ni muy buggee boppam, jàng ni muy def ba xam ne moom ci boppam nit la, du xaj bi mu def boppam. Fekk xamut ko du xam jàmm, muy góor muy jigéen. Ndax nit ki su buggut boppam yi muy def fa bëri, du nekk fay jël boppam def boppam ni du dara. Buy jigéen la golo gu ne mu hubbil tànkam yi, buy góor la golo gu ne mu xéeg. Déedéet, du loolu rek la ku buggut boppam di def de, waaye loolu ci la bokk. Ku buggut boppam foofu nga koy xamee number one, borom du denc jigéen yaa xam, du denc góor yaa xam. Faalewu ko, faalewut boppam moo tax faalewut góor yaa xam wala jigéen yaa xam. Xaj lay def boppam. Ni xaj buñ suuli lay def boppam. Te su boobaa yow boo neexee borom yow yaay sonn. It's not left hand.
My husband, he went to work. He's not here yet. Kii mu ne ana suma jëkkër, man lu tax man kenn may lekk saa yu ne? Ma ne ko suma jëkkër fa liggéey. Gi nga koo xam ne faalewut boppam, buggut boppam, ni nga koy xamee suy borom mag la mooy du ngëb jigéen yaa xam, du ngëb góor yaa xam, du ko respecté, du ko faale. Golo gu ne mu jox ko ko. Lii de maa foog ne yéet ba la, waaye du yéet. Xama lum do ci ndawal bi la jógee de. Te gi nga koo xam ne faalewut boppam, xaj la def boppam. Fa koy booleeg mën a fena, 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 mën a fen ba xay dal borom. Boole koog du la def ngay nit te du la respecté. Aka la borom di def yépp a bari. Duut xéegam nit ñi rek wala nit ñi di ko xéeg, no. Also because buggut boppam, du jombale boppam ay fen. Xaj lay def boppam. Fen yu dut mujj, yu dut yu jinne mu di ko fen. Ndax moom ci boppam bu fen ya teeree ba ni ka ne ko yow yaa fen nii, du faale lool. Ndax buggut boppam. Faalewut gàcce ga, du wut respectut boppam. Gi nga koo xam ne buggut boppam. Hey, hey, ku buggut boppam li ci ne. Te sooy buggante ku buggut boppam te defut boppam muy nit, yow yërëm naa la. Surtout yow bu dee ku bugg sa bopp nga yow te def sa bopp muy nit, yërëm naa la. Xanaa yéen ñaar ngeen xem, kenn ku ne faalewut boppam, yéen ñaar yépp ngeen def seen bopp ay xaj. Ku buggut boppam, defut boppam muy nit, waruta xaaja waaja bugg kenn. Fa war a bokk ca koñ ba, jàng nu muy def ba bugg boppam te def boppam muy nit. Waaye déedéet, fay wut ku ko bugg, ndax fay wax ne su ko nit buggee, loolu fay tax mu feel good, parce que moom buggut boppam, te ñàkk bugg boppam fay tax mu xam naqar bu bari, surtout bu dee jigéen la. Fay tax muy concours ak yeneen jigéen ñee ka xeeb boppam aka, mbala muy foog ne moom rafetut, mbala muy yërëm boppam, mbala muy dugg ci lu mu warta dugg, di tux lu mu warta tux aka naan lu mu warta naan aka nangu góor ñu ko warta xiig di ko xiig aka lu ne mu di ko def. Léegi naqar woowu ak coono boobu yëpp moo tax muy wut ku ko bugg nag, ndax ku ko indi ko jàmm. Gis nga mbugeel boo koy wut, ngir ne xamoo jàmm, nga bëgg mbugeel ga ñëw ndax nga am jàmm. That's crazy, man. Doo xam jàmm te borom danga gàddu xàqam ki ngay bugganteel. Parce que yow nga du nangu ko ko bugg la. Mbuggeel du loo xam ne nit ka ko war a xamee rek jox la ko. Ni ab taalube buñ jaale jébbalu, non. Mbugeel yow nga war a tabax sa fondement bi ba pare, borom ñëw jël mbugeel ga teg ko ci.
Waaye mbuggeel ak neen gi du taxaw. Fa mel ni ndaa rek. Ndaaxal neen du taxaw. Hee. Gi nga yow soo xamul luy mbuggeel, parce que buggoo sa bopp, nga ko war a jàng. Gis nga xayuwaay xiwuwaay. Man li ma toog xat yi xamee ma jëkkër neexut de, waaye baax na. Tax na ma xam time jàng ba xam luy mbuggeel, xam façon jëkkër bi ma war a xam, xam su ma ko xamee nu may war a def. Xamoo loolu. Xayuwaay xiwuwaay, Xolof Njaay ko wax, wax na dëgg de. Ni konoon tey maa ngi tellu ma rajo, duma xam luy mbuggeel, comme ñun suñ jigéen ñu bari ni ñuy def. Du ñuy xam luy mbuggeel, du ñuy jàng luy mbuggeel, du ñuy riit buggi mbuggeel. Tëb rek. Mbuggeel is not just cuuraay, you know, ak nit ki xéeg la, you know, and stuff. No. Mbuggeel is nga bugg sa bopp ba jombale sa bopp fen, jombale sa bopp gàcce. Boo gisee nit ku buggut boppam, soo ko buggee yow dooy xam jàmm, mooy moom faalewut gàccee fen yim lay fenal, xamut gàcce. Xaw yéet baa ngoog. Xa kooku suma nijaay la, Jóob Faal. Jóob Faal, yow boo fi newoon, ah, ceeb bu xonq bu ma togg. Nit ñi wax ne mënumaa togg, moo tax ma togg ko démb dikk lekk, tey it ma indiwaat ko. Gi nga ni ko xam ne buggut boppam, yow soo ko buggee, lu tax mu métti ci yow, fay métti ci moom it. Ku buggut boppam fay métti ci moom it. Ndig li muy def du xam jàmm. Ku buggut boppam ci naqar lay dëkk. Ndax du wut ne rek fay ne di yërëm boppam, ak a xeeb boppam, ak a di xalaat ne moom bu duwutoon moom, konoon dana xam jàmm, warutoon a doon moom. Mbala moom bu nangama nangam wecceekoon wala nangam. Du loolu rek moo koy jox naqar de. Also because buggut boppam, du respecté boppam, du protect boppam. Lu ne lay dugg, lu ne lay nangu it. Lu mu warta nangu, lu ne mu nangu ko. Parce que faalewut boppam. Jombalewut boppam dara. Ku buggut boppam, du loolu rek a tax du xam jàmm de. Li tax ba du xam jàmm mooy ku ko bugg du nangu kooka bugg ko, du def jàmm ak kooka, du ko wax. Te fa koy ne di fenal, di ko toroxal ba kooka ba ko. Mbala kooka ne di neex ak moom te du xam ak moom jàmm, di xuloo ak moom bët bu set. Ku buggut boppam, moom ci boppam mooy do ennemi boppam te du ko yëg. Fay wax ne nag àddina si yépp ñooy ennemi, te fekk mooy ennemi boppam. Fay wax ne nag àddina si yépp nañ ko bugg te def jàmm di ko wax. Ñàkk a bugg sa bopp mooy nattu. Ñàkk a xam yow yaay kan. Soo xamee yow yaay kan rek, sa coono àddina yépp jeex. Barke salaatu faatiha. Yéen xamu leen lu tax ma dee wax lii. Soo xamee yow yaay kan dëgg, sa coono àdduna yépp ay raxasu ba set wecc. Boo xamul dara it ba toog sa kër mango ya it sax, ngay xam jàmm, sa coono àdduna yépp jeex. Xamoo loolu? Ak a xam yow yaay kan moo xam doole. Problème yi àddina si yépp fii ba China, li ko waral mooy nit ñi xamuñ ñoom ñooy kan. Kenn ku ne a ngi direeku rek, focus ci di xëccoo yu kenn xamut, ak a focus ci yu kenn xamut, ak a nangu yu kenn xamut, ak a dugg ci lu kenn xamut, ak a màndee ka dorogoo ka tux ba sa bopp bi bax, lu ne rek nga di ko def.
Ñàkk a xam yow yaay kan. Coono bi si neex ak bàjjo bim dox ak nattu yim xàndat ak society fay yàq community yépp. Community bu xamut ñoom ñooy kan, fañ koy jàngal gune yi, gune yi di def noonu, community bi yépp yàqu. Xamoo loolu? Fay def lool. Gi nga yow boo xamut yow yaay kan, surtout jigéen ju xamut moom mooy kan. Jigéen ju xamut moom mooy kan mooy ennemi boppam. Yàgg naa ko di wax, ku ko laaj ndax xam nga ennemi, ne wax na wax waaw, ana sa ennemi? Man la. Su la nee lu tax, nga ne ko xaw ma man maay kan moo tax. Jigéen ju xamut moom mooy kan, surtout bu jigéen ja rafetee. Xaw jamaano léegi jiñ ne nii nga xam ne lu bon lu ne nit ñi fañ ko wutal tuut bu baax bu rafet, ñu wekku ko ko ne ko it's your life, sa àdduna la, dindal happiness, happy doo ma tere happy ka da nga happy, xol yi mbaa xol yaa ngi fi, you know. Hey, àddina si léegi si le jël yu bon yi yépp wékku ko ay tut yu baax nag. Waaye ñi ko xàmmee wut la. Man tut woo manti wutal lu bon, ma xàmmee tut wa, xàmmee la ngay def ne la waa jërëjëf, roccee ko ca peeku na copp fële di la seetaan ak saw tut nga wékk ko tut wa. Boo wékkee ba sonn wékk lonkarti ko. Tut bu baax wa nga ko jox du tax loola do lu baax. Loola lu bon la ta fa lay yàqal sa àdduna. Doo sin mata loo ko manti tuddee lam dola do. Ceeb bii tut woo ko tuddee it ceeb bim dola do. Ceebu yàpp, ceeb bu xonq bim dola do. I don't care loo ko tuddee, fried rice, jollof rice ngee. Gi nga àdduna su léegi sii, ku ko moytuwut, surtout bu nga doon jigéen, pare nga, surtout ndaw nag. Surtout nga nekk jigéeni africain wu xam yaram wu rafet, kàpp yu rëy, yaram wu rafet, wuu, pare nga, you are dead, you are finished. Te gëmoo sa bopp, wuu, Chinese yeeg xaj yeeg ñépp a lay wutali. Di la jóor xaalis aka di la bind guddeeg bëccëg, mënumaa nelaw, I love you, fa ñuy fen. Waajuñ laa love fay stress sa stress, stress sa stress sa stress te sibbutu baraw Ami Jóob moo tax mënuñoo nelaw. Duur yow yaa tax nelawuñ. Stress te xam problème moo leen teree nelaw. Góor ñu bari fay stress te xam problème yi xaalis wala problème yi love, xam love bu baax yàq ko. Mbala ñu doggu ne ñu du leen dóor dóor yu bon, mbala jigéen betray leen, mbala ñu xam yeneen góor yi sax jaar nañ ci sexual abuse ñoom it and stuff like this. They have lot of pain, stress as hell. Moo tax góor ñuy tuxa ka naanaka naqadi deret baraw Ami Jóob fay stress bañ di leen waaj a jaale. Góor ñu bëree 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 bëri. Xamoo loolu, fañ la ko du wax rek. Su ñëwee di suma sama rak, sama rak, fa ñuy fen. Fa ñuy fen, xaajuñ laa xaaja waaja buggee noonu. Nga rafet te ñuy wut luñ wax pour xéeg la. Mbala nga di leen yónnee ay nataal ak ay vidéo yooyu moo tax ñuy wax. Fa ñuy fen. Suñ lay jox xaalis it fa ñuy fen, faale wuñ xaalis bañ lay jox. Parce que faale wuñ seen bopp, respectuñ seen bopp, respectuñ seen góor yaa ngi. Loolu nga xam ne moo gën a seer xaalis. Kon lu ñuy faale ci xaalis bi nga xam ne mën nañ koo liggéey? Xëy àddina léegi si ku ko xamut, ku ko xamut te raxasu si ba mu set. Nga ciy raxasu ba set ba pare di reena di kaf di ree mel ni ko def tey seetaan rek di xool. Soo ko defut, surtout soo duhee jigéen te nga ne ngaa bugg a am jëkkër ju baax, surtout nga doon ndaw, te nga jël sa bopp def ko marchandise, golo gu ne xéeg, golo gu ne jëndal la dara xéeg, wala wax wax ju neex xéeg, wala kool la. Ku kool rek nga lamsal baax, keneen kool nga lamsal baax. Hee, ku nekk jigéen gu mel noonu wala yaay sa ennemi bopp ak sa téeméeri baat yi ni Ami Jóob muñ jaale.
Nga ëlbati sa bopp def ko ab marchandise bu ni bitiga Pël Fuuta buñ suuli, ku ñëw jënd mbinti dem. Non, baxal góor ñi, raxasu si ñoom ba set wecc, tëj sa jigéen yaa ngi karnaat ko te jàpp sa bopp te toog. Surtout nga doon ndaw lu rafet, danga xam góor gu baax gu def boppam nit, takk la, nga toog nekk jabar ju baax ju kontaan, xam doom yu baax yu kontaan yu barke yu gëm seen bopp. Soo miinee sa jigéen yaa nga di ko use di xam li nga bugg ci góor ñi, doo mën a toog si benn sëy. Su sëy ba naqadee rek nga xalaat ne xaaral ma daw yuusaa suma jigéen yaa gi, xaaral ma daw fii kay métti na, xaaral ma daw góor ñi di ma kool di ma yónnee xaalis. Danga màggat ne xopp ci ron mango yi nag ni golo gu nga su fekkee deewoo, su fekkee feebaroo dee mbala góor reyut la. Ndax góor ñi lay kool ngay dem ci ñoom ak ku ne nga dugalanteet, mën nañ laa rey digg ba ca góor ñi fa ñuy reyee boole si. Bët bu set nga gis ko ci xibaar yi, góor ñuy reye fi mu ne. Yàgg nañ koo def anyway, waaye léegi faraw jigéen ñi sax xam nañuy reye. Nit ñi fay stress ba raw Ami Jóob te xam te balaa ñoo ne ci téléphone di yuuxu nii ay xat ñu rey nit rek benn yoon seen yoon new ci. Gi nga oytul tey xool nit ñi rek mel ni ko dof, lu ñu wax nga ne noo, ne noo, ne patt jàpp sa bopp. Soo gisee ku la ko jaral nga dugg ca sëy ak moom. Waaye jigéen joo xam ne góor gu la kool nga dugg taxi dem, góor gu ñu maa ngi lay jël si nga solu ne fete ni ab oh ni xaj buñ jaale. I don't care mu di la jëndal lan, yow yaa gën a seer lool. Benn magasin mas mënul laa defar, benn Chinese mënta tabax nit ko xamee deret ak jigéen yaa am di nàcci mënu koo tabax. Gi nga koo xam ne mënta denc jigéen yaa xam wala góor yaa xam, waruta loof kenn, mënta loof kenn. Ku loofut boppam, sa jigéen yaa wala sa góor yaa nim suree te xam doole te rafet te neex, nga ne ku ne nga jox ko ko. Li is nothing to do with Yàlla or not, subhanallah. Boo defee sa jigéen yaa muy xaj te suñ waxee nga tus nga lu sangu lekk la ñu mel ni ku doon nit nag, looy toppatoo sa xar kanam beeg sa di sol mbubb fii gën a important xaj nga ko def golo gu ne nga jox ko. No, it's crazy man. Tus nga lu nag ne fetek ni jënde ju si butu te fekk sa jigéen yaa gi wala sa góor yaa gi moom moo raw marché buñ jaale. Kuy def loolu fa xamee naqar te xéeg boppam. I don't care loo wax. No way borom loof boppam di def loolu. Ku loof sa bopp danga xam ñi lay war a xéeg wala ñi ngay war a xéeganteel ñan la, te fañ koy war a yelloo, te niñ koy yellooxee mooy fañ la war a def ngay nit, te fañ war a nekk nit kuy wax dëgg, di def jàmm, di ko wax, surtout ak yow. Duhut ni koo xam ne maanaam xaalis la lay jox wala fa rafet wala nangam wala jos nangam. Koo xam ne du wax dëgg wala du def jàmm ak yow, respectul la, mooy ne respectul boppam, doo nangu mu xéeg la. I don't care bu la takkee sax. Yow jarul ngay wuti sëriñ. Sa jëkkët wala sa jabar bu fekkee mu nekku di def jàmm, ne ko jàmm ji boo ko mënut su ma sëy beeg yow du continuer. Su la buggee dana wecci, it's very simple. Waaye yow sa bopp nga war a def jàmm it. Doo mën a wax nit ki na wecci te yow sa bopp nangoo def jàmm. I have this whole topic in English. I'm gonna upload it on my YouTube channel later on. Ami Jobe, the name of the YouTube channel, the name of the English YouTube channel is on the bio. It's Ami Jobe. I was talking in English just now on my live video not long ago. This whole thing. So I just want to do the Wolof version now and done with it. Gis nga vidéo bii danaa ko def ci Ami Wolof YouTube channel ba su kanamee inshallah. Comme raw nga wuti ko fa. Gis nga àddina su léegi si ku jàngut yow gëm sa bopp. Barke salaatu fatiha xamu leen lu tax may wax lii xat yi yépp. Surtout ndaw Ndaw loo xam ne muy góor wala jigéen nga ne yow bëgg nga pour xam jabar ju baax wala jëkkër ju baax, toog sëy ëllëg ki si bit, te gëmoo sa bopp, dugal sa bopp ci ay tux, ay naan, ay ku ne nga tëddët, lu bon lu ne nga try ko, lu bon lu ne buñ la ci wooyee nga xëyu try, te nga ne yow ngaa war a toog nekk jabari jàmbur ëllëg wala jëkkati jàmbur ëllëg, doo ko man. Sa brain bi xanaa nga train sa brain bi dëgg na. Doomu adama yaay, Yàlla xamul lu mënul. Suñ xel mi dañ ko dee mën a reverse train ko, waaye sa brain bi lot of liggéey la nit pour mu undo that mindset ne yow duxoo dara, lu la neex ngay def ak sa yaram wi, ba pare lu ne nga dugal sa yaram wi. Danga war a train sa brain bi mu gëm yow yaa xam, xam sa valeur, boo nga xam ne fay jombale boppam yu bari for good. Te loolu caaxaan mënu ko, te du liggéey ñaari fan, te ñu bari duñ ko def, parce que nit ki pour nga xool sa brain, xool ni ngay defee, xool sa jëfi nag, sa yi ngay def, secret yu bon yi ngay def, nga ba ko, wecc ko, du ñu bari ñoo man loolu. Gi nga nit koo xam ne buggut boppam, soo ko buggee sa xàq fa koy dal, ndax danga jooy ba sonn te du weccee ko. Du ne yow yaa bon wala ngaa ñaaw wala fa la buggut, fa buggut boppam. Su buggee boppam rek fay jombale boppam anything lu bon lay jombale boppam. Yow doo xam looy mer sax, yow looy mer nga du xam, ndax moom mooy jombale boppam loolu. Duut pour yow yaa tax ba du ko def de, fa koy jombale boppam moom. Nit ku buggul boppam jombale wut boppam dara. Fu fen lëndëmee rek mu def ko, parce que gàcce gi bu ñëwee du ko saf. Nit ku buggul boppam fa xamee métit, fa xam lu ko naqadi, lu mu dund, loo xam ne moo tax moom xamul moom mooy kan, dafa war a faj boppam. Koo xam ne yaa ngi xamee métit, bind ma. Read your comments, Lord. Thank you, love you too. When I'm talking sometimes I have to focus because when I read the comments I cannot talk, and this is very important. My children are back from school. They can hear me, they know their mom is on the video. They're talking to themselves. This is very serious. Soo xamut yow yaay kan, yaay sa ennemi bopp, surtout boo duxee jigéen, surtout jamaanoy léegi jii. Maa ngi leen koy fàttali again, li tax ma dee wax pour nga gëm sa bopp xat yi yëpp mooy jamaano léegi ji. Léegi it's all about sex, al sàngara, tux ak drogue ak solu, ñeent yii te yépp a bon ci yow. Solu mu dul jeex, jënd bagage yu dul jeex, bagage yu seer yu dul jeex, surtout jigéen sax xamoo xaalis ba foo koy jëlee. Sa jigéen yaa ngay use di ko wecceeg loolu. Ñu jox la xaalis nga jënd lii, joxe jigéen yaa, ñu jox la xaalis nga jënd lii, joxe jigéen yaa. Toon sa bopp ci marché, ci magasin. Mbala nga dugg ci ay naan ak ay tux, that's even worse. Danañ la drogue ba pare màndi loola, pare xéeg la, man nañ laa rey sax, ndax ngay toog ak ñuy màndi ni yow, ngeen di dorogoo ka màndi, xaw ma nu ngeen di màndee lum do. Man nañ laa rey mbala ñu réeb la. Ba pare jigéen ji gëmul boppam, jigéen yaa xam gi dana ko rampañ. Jigéen yaa nga fay rampañ ni teen bu màbb, te mën na ci jëlee ràmm, feebar ci, te fay ni di yërëm boppam fu mu toll. Ci biir xolam bi mu ngi mere boppam, yërëm boppam, ndax ñun jigéen Yàlla fa ñu bind pour ñu bugg, moo tax ñuy jur nit. Ñun jigéen soo gisee ñun ñuy jur nit ñi, Yàlla daf ñu def si ñun pour ñuy bugg, moo tax ñuy jur nit. Jigéen joo gis mënta joxe mbuggee rek fa xamee métit, moo tax suy faj métit wa rek mooy dàq bugg ku ne. Te su la mënta jox mbuggeel it, mu ngi joxe feneen mbuggeel. Doomu aadama njaay yépp noonu la ñuy def anyway, surtout jigéen, parce que jigéen Yàlla moo ko bind ci muy bugg, waaye su buggut boppam ba pare di buggaate tey sànni boppam.
Du kontaan si biir xolam bi. Fay di wax boppam naan ko: lii de waroo koo def, yow lii war nga koo ba de, yow lii waroo koo nangu. Su yàggee muy gën a stress, su yàggee rek mu commencé di naan wala muy drogu pour stress bi dem, te stress bi fay gën a yokk, du dem fen. Stress du lu ñuy fajee xaaral ma gaaw laalante wala ma gaaw naan ndax stress bi génn wala ma gaaw tux. Non, stress ngay jàkkaarloog li lay stress, xam niñ koy fajee. Waaye di def sa bopp chemical ak def sa bopp lu bon, di yàq sa bopp, loolu du tax stress ba dañ. Gi nga nit koo xam ne buggut boppam, soo buggantee ak moom doo xam jàmm te sa xàq dana ko dal, muy góor muy jigéen. Barki salaatu faatiya. Ndax borom faalewut lam lay def la la naqadi, ndax faalewut boppam. Gi nga nit ki is easy. Nit ki su buggee boppam fay respecté boppam, te bi ko respecté na boppam, yow su ubbee gémmiñam ne la bugg naa la, xam nga bugg naa la mooy ma lay respecté, ma lay bugg, may def ak yow jàmm. Xam nga bugg naa la du wut ne ma lay xoj, ma lay rey. Ku ne xam na ne soo buggee nit it da ngeen am problème yenn yi, you know, normal problème. Waaye fa wuteeg problème yu bon yi nga xam ne borom fa mel ni ku lay xoj di la rey, you know. Su la waxee ne bugg naa la mooy ne may def ak yow jàmm. Bugg naa la, I love you, just mean ne may def ak yow jàmm. Thank you so much. Léegi, the one that said that listening to me is healing. Thank you, all of you too. I just cannot read everyone. Some Gambian boys in Edinburgh, you need to talk. Yes, yes, it's everywhere. You know, my whole community and even people that are not from my community, a lot of people need the kind of talk I do, because I talk reality for me and my children and everybody else, you know. You know? Nit koo xam ne buggut la, buggut boppam, doo ko mën a bugg, du nangu nga bugg ko, du ko nangu, te du ko yëg sax ne fa la koy xaaye. Fa lay ne di la fenal, di la sàgganee, du la bugg a bégal, ndax du xam sax ne yow su la bégalee boppam lay bégal, ndax su defee yow jàmm, yow nga koy delloo jàmm ji, du xam loolu, yoonam du ci ne. Because moom buggut jàmm, because buggut boppam, du xéene boppam jàmm, xalaatu sax lu mu war a def pour moom mu am jàmm. Kon nag du la mën a won jàmm yow ak def ak yow jàmm ak dëgg ak teraanga pour yow nga delloo ko loolu. Du ko xalaat sax. Lu koy indil fitna rek lay def. Xam na ne su neexee di la fenal nii, yow soo ko yëgee dana xam fitna. Xam na ne su la sàgganeexee joxut la mbugeel, yow loolu dana la naqadi nga jox ko fitna. Xam na loolu yëpp, waay waay su dul yow sax, fay dem feneen fen fa, tappale fële, def lële, def laa, fu mu toll rek si fitna lay ne ngir buggut boppam, faalewut boppam. You understand this or not? I am sure you know this, yeah. You are clever, you know what I'm saying. Di nga nit koo xam ne buggut boppam, fa war a ba yëpp, yëpp, yëpp ci àddina si yëpp, lim ne yëpp la war a ba. Dem ba kuli koro, mu bokk fa jàng nu muy buggee boppam. Fekk defu ko du xam jàmm, te keneen ko dugalanteeg moom du xam jàmm. Te fu mu toll fay ne di concours ak nit ñi, foog ne moom du dara. Nit ñi le gën nañ, kële ko gën, kii ki kaa ko gën, kii ki kaa ko tane. Ndax xamut ne moom dara la, ndax buggut boppam, faalewut boppam. Nit ñu baree ngi dugg si love sax, ñàkk a bugg seen bopp moo leen ci dugal. Soo bugg sa bopp, doo mën a nekk yow kenn te xamoo love. Fa lay fidd ngay xat, mais ni kuñ tëj ci poti sàmbur. Waxuma ne nga bugg sa bopp ba bul xam love, non, waxuma loolu de. Waaye gi nga àdduna, soo buggee lu baax yenn yi, ngay xaar te ngay muñ te ngay patient te ngay def lu baax la nga war a def ba xam lu baax lu la, muy liggéey, muy love, muy lu ne.
Te doo ko yàkkamte. Yenn love yu baax yi duy gaaw a ñëw si yenn nit ñi. Nit ñu bari ñoo ne ci love yoo xam ne waruñ cee ne, moo tax nit ñu bari ne fetek ci seen love yiñ ne. Love yu bona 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 bon ba xay dal ko di lag-lagi. Ca lañ ne ne fetek, xamoo loolu. Chinese ak tubaab ak nit ku ñuul a si yam. Love yu bari nit ñaa ngi ca ne fetek, love bu bon la, waruñ caa dugg. Waaye it's too late, xas nañ ca ba dugg. That's fine. Jéema la jagar love ba kon. Bul wax ne love bi xas na ba yàqu nga gedd ko. Love duñ ko gedd. Give up. Nga koy defar, seet yow sa bopp. Yi nga xam ne yaa ngi koy def tam wóor la ne lii jaaduwut. Bu doon yow la ku la ko def du la neex, nga ba ko. Taaj borom, wax ak moom ci njëkk ak teraanga ba xam bu la Yàlla dimbalee borom dana nangu nga ne ko man de ma doon def jikkoy xaj boobu ba tey, yow it ngay def say jikko, wala yow ngaa tàmbali di def say jikko ba tax ma nit ma fekk si la si jikko ji di def sumay jikko ma nit. Léegi maa bëgg ñu ba ko def suñ bopp nit. Waxal ak borom, su la Yàlla dimbalee te borom def boppam nit, dana nangoo wecceeku. Su nanguwut nag, nga xam ne noonu la. Ndax nit yow du nit du wecceeku just because yow ngaa bëgg mu wecceeku. Nit fay wecceeku because moom fa bugg a wecceeku. Nit moom fay wecceeku because fa bugg boppam, fonk boppam, mu wecceeku def boppam muy nit. Bu ko nit ka nanguwut, yow loo mënti wax du tax nit ka nangu ko. Fa lay wax ne la waaw, dafa am nit ñoo xam ne duñ nangoo wecceeku, waaye soo nee ngay dem ñu ñëw xuufa la, wax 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 ba jëlaat la, ba pare continuer xaar seen jikko ju bon ja. Surtout ñu nit ku ñu love yu bari, soo gisee nit ñi ne ca muy lag-lagi te teñ mel ni ay nit ku dëkk ak dëkkandooram rek. Lu neex waay def, waaye love ya doxatul. Ñun suñ love yu bari noonu moo fa dee nekk, surtout bu love ba demee ba ngeen mag, xaw a mag, ngeen di neex wax ne ngir Yàlla rek a tax. Gisoo ñun suñ jigéen ñu bari ndeysaan fa daw yaram. Fañ lay wax ne la sëy boo fa yàggee benn buggeel du fay nekkati, ngeen di nekk noonu te Yàlla tax. Ay yoo, ñun xam nañ wax yu bari yu ñuy wax yoo xam ne baaxut. Ku la wax loolu? Nit ki su fekkee yéen ñaar ngeen a buggante te yéen ñaar ngeen gore, te yéen ñaar ngeen xam luy mbuggeel te sàmm seen mbuggeel, su ngeen xamee 100 at sax ngeen di fo, di lab-labi xante ni ay muus yuñ jaale. Ngeen bu ngeen mënta def dara ngeen lab-labi xante ni ay muus yuñ jaale, di lënganteeka lab-labi xante, xànd nga lonkante ay loxo, xànd kubur kubur yi dox ni yeneen màggat ñu nekk si love yu baax di def. Waaye màggat tere naa doon nit, ndax fay tax sa deret ji taxaw. Sa deret ji boo màggatee taxawul. Waaye bi ko love bi baaxut, moo tax love bi balaa ñoo 10 at sax yàqu na bu yàgg. Love nga xam ne fa war a nekk ba abada yàgg borom ba kenn dee. Balaa ñoo 10 at, love fi nit ku ñuul 10 at sax du ko xam, expiré na bu yàgg. Jigéen jaacee ne di sëriñ tooka ba far góor ga dee ñu jaale ko. Moo tax Sénégal góor yi ñëpp a ngi dee fi ne aca leen. Du su ma leen di wax ngeen ba seen jikko ji ngeen ne man maa bëri wax. Kon dee leen. Gisoo ni ngeen di dee fi ne. Baax na. Jigéen ñi bañ leen di sëriñtu. Nu ñuy def? Buñ waxee du ngeen leen déglu, ñu sëriñtu leen. Jigéen ñi nga xam ne ñeme sëriñ rek lañ def. Aca leen. Kon nga maas Ami Jóob yi wax ngeen di daw. Ñeneen ñi ne duñu wax, fa ñu wuti sëriñ. Xam nga loolu moo raw wax. Fa ñu ne patt def lañuy def. Di leen xóoyalal sëriñ yi, seen gàllaaji sëriñ yi ngeen di ko naan. Ñu di leen ko njaral ak lu ne fondeel ak lu ne ñu di leen ko jox. Léegi balaa caag def leen seen bopp nit, ndax bu ngeen dee, ah, ne day luy jot jot na gannaaw dee.
Def seen bopp nit mbala ngeen dee moo fi sës fi mu ne. Du caaxaan ak comédie de. Jigéen ñi ñu ngi leen di rey. Ah, leen Sénégal góor ñi fay dee xat bu ne. Don't worry about lekk gi may def, déglu lu ma lay wax rek. Very serious. Very, very serious. Góor wala jigéen, nit koo xam ne mënoo contrôle sa jigéen yaa wala sa góor yaa, sa xawra mënoo koo contrôle, xawra gi moo lay contrôle, nga mel ni am xar muñ jaale, xawra gi di la diri fu ne rek, xawra gi di la fa diri. Surtout góor, borom fañ ko jaalee, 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 jaale ba xay dal ko. Te fa dee tey dox, fañ ko war a suuli bu yàgga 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 yàgg. Xaw ma lu tax muy dox. Ndax borom nit ñi duñ ko respect, jabaram du ko respect, doomam ñi duñ ko respect, sëyam ba mën naa tas, mbala sëy ba di lag-lagi fekk tas na bu yàgg. Ndax borom jàmm nga ko ba respectatul la, buggatul la, mbuggeel ga jeex na, yàq nga ko. Sëyëb neen bay lag-lagi fekk tas na bu yàgg. Borom boo koy xéeg sax du ko yëg, tey mel ni ak matta koy xéeg. Xanaa muy féeg rek di yuuxu di fen, fekk fay fen, waaye xol ba jeex na ci yow bam suur la. Xéeg bi li tax mu neex mooy borom nga koy respect, bugg ko, di def dëgg, di def jàmm. Moo tax boo koy xéeg machine yaramam bi rex-rexi. Waaye xaj buy xéeg nit, machine ba fay fay, borom fay fen, neexee xoo ko. Man de bu dee man la, suma machine yaram bi yëpp ay fay kamaaj. Moo tax man góor gu bon duma xéeg, xalaatuma ko sax bay féeg. Buñ waxee ñu ne jigéen ñi buñ xayee góor ñi seen bopp, ndax Yàlla, yow loo ci indee Yàlla? Foo toll rek jël Yàlla diri ko indi sëpp. Defal sa bopp nit, boo defee sa bopp nit jarul sax nga di ci boole Yàlla. Man maay njëkk xubbeeku suma tànkee. Waaye def sa bopp xaj, ñuy wax nga jël Yàlla sëpp, dem jël Yàlla tusngal, tusngal sëpp. Fu mu toll rek nga diri Yàlla tusngal sëpp. Aha, xanaa gisoo Yàlla mu ngi nii, jël ko. Yow jël ko. Boo ko jëloon du ma la xaaye sama bopp. Fenes. Why you want me to jël Yàlla di ko use all the time? Hello? Te yow doo ko use. Soo ñëwee jël Yàlla sëpp ko fële, làq ko sa koñ ba leen def la ngay def ba pare. Mooy ngay topp jigéen, mbala nga di ma sàgganee, wanoo ma love. Xam nga Yàlla fa ne nga won ma love, ndax nga ko fàtte? Ndax ngay dof doflu, ndax nga naafiq? Defoo daal yi Yàlla wax ne nga def ko ak man yépp. Mooy yaa nga jël Yàlla làq ko sa koñ ba fële, nëbb nëbb ko sa ron lal nga dem. Def la la neex ba pare. Soo ñëwee ma nit ma jël Yàlla sëppee ko nële, nga ne ma déedéet, nga dem jël Yàlla dindi ko nag, diri ko nag, ñëw sëpp. Ah, Yàlla ngi nii, take it. Ma ne la yow take it mbaa ñu jaale la. Take it and use it mbaa ñu robi la yow. Parce que soo ko usee, man duma ko soxla. Ndax fa ñuy am jàmm. Su waaye yow nga sànni ko ba tax ñu am problème, nga ne mën naa ko use. Ay waay. Buggee woo ma noonu, bugguma dem àjjana. Nu ko noonu doo ma def li nga may def. Su ma buggee woon noonu ba xéene ma àjjana, doo ma def li nga may def, di ma xoñoñal, may jooy ci àddina si fii. Soo xéene woo ma àjjana, ni ko doon nga xéene ma jàmm fii léegi. Jigéen ji nga xam ne moom itamit xamut boppam, buggut boppam, du def jàmm. Mooy wax lii bala maa dem. Jigéen jooju it du xam jàmm. Ndax mooy li waral du xam jàmm mooy buggut boppam. Soo xamul ne su fekkee ne mu ngi xamee jëkkër, you know, wala, you know, even xarit sax or anything, mu ngi xam digganteem ak nit daal. Xamul ne su defee jàmm ak kooku, Fay tax kooku noonu delloo ko jàmm ji. Xam na ko waaye yoonam du ci dem. Ndig minute pour def dara lu koy indi jàmm. Ndig buggut boppam. Minute def dara lu koy indi jàmm. Jigéen ju buggut boppam dana def lu ne pour jënd dara sol ko, loo xam ne xamul njëgam. Nu mu mën ci xamee xalal, xalal ba jaral na ko ko. Jigéen joo xam ne buggut boppam, nit dana ko xéeg ku ko warta xéeg ba sonn. Jigéen joo xam ne buggut boppam mooy ennemi boppam. Foo fekk jigéen yu naaféq yi sax te mën a fen te mën a rambaaj, te fuñ toll ñu ngi leen di tàttee sante, bugguñ seen bopp, gàcce gi faalewuñ ko. Jigéen su buggut boppam du xam jàmm, mooy ennemi boppam. Te ñàkk a bugg sa bopp googu mën na laa rey, fàtt ñu suuli la bu oytuwut. Surtout su fekkee ne nag yaa ngi koy def ci mbiri wàllum sexe. Jël sa jigéen yaa ngi def ko ni kàmba, kàmbak mbalit, ni kàmbi gannaaw kër yooyu nit ñuy tuur mbalit Afrique, ni kàmb guñ jaale. Ku bale ñëw tuur. Góor gu la xoo nga dem, góor gu la kool nga dem, wala nga xam ne néeg di ko hubbil ay góor wala di dem. Danañ la ci rey bés boo oytuwut. Te yow ci sa bopp danañ la jaale boo oytuwut. Te danga mën ngaa ràmm jëlee ci feebar. Sa jigéen yaa ngi danga ko rampañ ba xay dal ko, ba màbb, ba rasta màbb te rasta ñaaw te xotteeku ba xay dal ko. Not good. Te yow sa bopp danga tëdd guddi di yërëm sa bopp, di wax ne, ah, man de li waruma koo def. Te foo wicc nag ne nit ñi yow la ñuy jooj, lu waaye wax nga ne yow lay jooj. Yow ku lay jooj, koot boo dem bañ di la jooj. Yow nga amee sa jikko juñ jaale. Nit ka bu melee ni Ami Jobe di wax mbiri jikko yuñ jaale, nga ne yow lay jooj. Man fu ma doxee jooj? Man maa mën a jàng bay joojam, man maa xam nu ñu bindee suma tut bay joojam. Ana office bu may liggéey? Ku xamee jikko ju bon si àddina si rek in general danga sonn, lu ñu wax nga ne man la ñuy wax. Surtout bu ko koy wax melee ni man nga xam ne problème community bi yëpp laa dee wax, you know, yëpp. So bu ma si wax rek tey, ëllëg ma wax beneen, you know, nga ne man lay wax. Don't worry about that even, that's not important. Maa ngi ñëw dem. Li important mooy ñun ñu xam ne, taxawal ma xool leen. Nit koo xam ne buggut boppam, mënta bugg kenn. Surtout koo xam ne buggut boppam, te ñàkk a bugg boppam gi mu ngi ko xiir si muy use fii. Kooka moom nga ko war a daw ni kuy daw dee, muy góor muy jigéen. Doomu Aadama njaay bu ne sa fii soo ko respectut, nekkut because góor nga wala jigéen nga wala ndaw nga wala nangam wala ngaa ñuul wala ngaa xees, no. It's because buggoo sa bopp. Soo buggee sa bopp ngay respect sa fii, xam ñi nga koy jox, xam ñi ko yelloo. Te ñooñu su fekkee ku bugg a sëy nga, ngay xaar bañ takk la. Xaar ba tasee see kenn ko xam ne wóolu nga ko, xamante ngeen tuuti, nga jàpp si Yàlla ngeen sëy. Ku mënta garder ay xawraam, nu muy duggee ci sëy moo ma jaaxal. Doo seen mata góor nga wala jigéen. Kon yow sa jëkkër wala sa jabar ëllëg bu feebaree dara dal ko, danga dem sa xawra yi nga di ko jox nit ñi, mbala su tukkee wala nangam, sa xawra yi mënoo koo tëj. Lu tax nga ne ngay sëy ak kenn? Demal hubbi sa ab bitik, hubbi sa ab magasin di cagatu. Su dee góor nga wala jigéen, si porno yi, fi ñuy àttee porno xaw ma fa nga war a dem ñu jaale la. Waaye sëy ak nit, kenn nit nga promise ko ne ko "I love you", mu ne la "I love you", mënoo loolu. Ndax loo foo sa bopp.
Te soo looful sa bopp, doo mën a loof nit ki, ndax soo loofee sa bopp si ngay bugg a loof nit ki, def ak moom jàmm, di ko wax, ndax nit ki di la delloo jàmm jooj, ndax yow nga mën a xam jàmm, happy. Waaye su fekkee loofoo sa bopp, buggoo xam jàmm, xamoo sax luy xam jàmm, faalewoo sa jàmm ji. Kon nag ngeen di def xay, su ko defee nit ki di la delloo xay wi, ngeen di ngañ-ngañi mel ni ay xaj ak muus. Nit ku loofut boppam mënoo koo loof. Te li problème bi nag mooy ku loofut boppam, fu mu toll mu ngi wut ku ko loof. Ku loofut boppam nag, soo gisee yow nga di ko xam, mooy soo xamut fayda, mooy moom ci boppam moo du nangoo toog rek ne loofuma sama bopp, xaaral ma bàyyi nit ñi. Non, fay ne di wut ku ko loof fu mu toll. Kay jël ma, loof ma, woy maa ngi dee, kay loof ma. Because ñut joom Adama Njaay, fu mu jaar nga bugg sa bopp. Soo buggul sa bopp léegi, da ngay wut keneen ku la bugg, parce que ñun Yàlla daf ñuy def pour ñuy jël mbuggeel di ko joxe, di ko jël di ko joxe. Noonu la ñu Yàlla def, comme lekk ak naan. Suñ yaram wee ko soxla pour ñu mën a dund. Moo tax doomu Adama Njaay yi bañ bugg nit, fa ñuy dem wuti ay xaj wala ay muus di leen bugg, waaye fu mu jaar ñu bugg de. Luy dund moom, fu mu jaar ñu bugg ko, lu xam deret, fu mu jaar ñu bugg ko. Bugg koo xam ne buggut boppam moo tax nit ñu bari xamuñ jàmm, ndax nit ñu bari bugguñ seen bopp. Ifin bitim réew fii sax, bu yàggut, xat yi passé, yàgg na tuuti léegi, waaye ay daal 20 at ci kanam noonu daal, 20 at ci gannaaw jëm léegi, si la ci docteur yi ak scientist yi gën a focus di ko jàngal nit ñi liy problème yi àdduna si. Ñu ngi koy gën a jàngaat mu ne di xam ne suñ problème yëpp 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 fu mu cosaanoo, expert yi yëpp wax nañ ko, mooy ñàkk a bugg sa bopp. Fay yàq loof, yàq xaduna nit, yàq xadunaay ñi la wër yëpp, mooy ñàkk a bugg sa bopp. Loolu lay def. Moo waral danga te danga dugg ci lu bon lu ne, muy dorog, sàngara, sàcc, fen. Danga tëj lu sa bopp, danga reylu sa bopp, danga tëj ay nit, danga rey ay nit, danga naqadal ay nit ba dee gënal leen dund. Xëy ñàkk bugg sa bopp li ci ne. Te boo duxee góor, danga xam doom yu bari, golo gu ne nga biital, koo gis tëddal, xam ak moom doom, sànni ko, xaqi borom dal la, xaqi gu ne nga dal la, nga cippeelu dem sa keneen. Xëy ñàkk bugg sa bopp li ci ne. Danga fen ba sonn, dugg ci loo wata dugg ba sonn, gàcce ga sa yoon du ca ne. Ku buggut boppam mooy ennemi boppam, moom mooy ennemi boppam, te mooy sa ennemi yow su fekkee mu ngi si sa life, surtout boo ko nobee. Naa nga xam fayda dëgg mel ni Ami Jóob. Man nit lu ma la bugg bugg, su ma xamee ne kii su ma continuer moom ci nii danaa sonn, may rocci suma mbëggeel ci peelu di la seet, forcé gëmm dem. Lu métti métti ma muñ ko, danaa la fàtte. Fii àdduna amul loo du fàtte. Liir sax bu ndeyam deexee mu dund. Waaye gi nga forcé loof ñun moo ñu yàqal àdduna, surtout nit ku ñuul. Di dugg ci nit koo xam ne xóor na ne kii jikkoom ji muy def fa mel ni buggut boppam, mbala xamut nu ñuy buggee nit, mbala yoonam newu ci man comme man suma yoon ni mu newee ci moom. Waaye ngay forcé di toroxal sa bopp ay xat ne ca kooka mu di la def nam lay def, kooka du wecceeku. Nit feek moom buggut a wecceeku du wecceeku, yow doo tax mu wecceeku. Ku buggut sa bopp ci àdduna suñ ne nii, muy góor muy jigéen, sa àdduna yërëm naa la. Fa xam ko bugg a ñëw, waaye man may dem. Te lii du topic pour nit ñi dugg waxtaan. May dem, ma doon lekk rek di waxaale lii, ndax defoon naa ci lifin àngale. Xam nga ko bind fii ko lifin lum doon. So maa ngi dem. Koo xam ne nii xamoo nooy buggee sa bopp, xamoo nooy gëmee sa bopp, xamoo nooy defee sa bopp nit, bind ma. Suma email adresse baa ngi ci kaw noonu. Bind ma amiholof@gmail.com. Moom laa la gisee. Su dee ngaa dugg ci loo warta ne, ne ci loo warta ne, dindeeku ca mbaa danañ la suuli, danga xalak sa bopp. Dindeekul sa la nga ne, danga xalak sa bopp. Te su dee ngaa bugg a xam ëllëg jëkkët wala jabar, dindeekul ca la nga ne. Jàngal nooy contrôler sa jigéen yaa gi wala sa góor yaa gi, ngëp ko def sa bopp nit. Jàng nooy nekkee nit kuy wax dëgg. Jàng nooy nekkee nit kuy def jàmm di ko wax. Su fekkee ne ngay liggéey te liggéey bu tilim bu bon ngay ne nga nekk di def, jàngal noo koy baxee, wut liggéey bu clean, bu safe. Jàngal nooy defee sa bopp nit ku baax.
Ba nga xam ne soo xamee nit ku baax dana mën a ànd ak yow. Yow doo mën a nekk nit ku bon ba pare nga ne ngay xam nit ku baax. Loolu la nit ñu bari xamul. Te I don't understand why they doing this. Xaqi nit ñi ngeen di xam rek ak a di compter nit ñi jëkkër ak jabar. Nit ku gëm boppam te baax du nangoo toog ci nit ku bon, muy góor ak jigéen a seyam. Yow yaay kan? Who the hell are you ba yow muy toog si yow te yow baaxoo? Du ko nangu. Su gëmee boppam de du ko nangu, xanaa bu gëmul boppam. Su gëmee boppam du ko nangu, dara du tax nga, su fekkee ngay use Yàlla di ko blackmail, su fekkee ngay use community bi di ko blackmail, ay gone di ko blackmail, lu ne rek fay sonn. Ndax nit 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 rek la. Te yow sa yoon newu si. Moom muñ na ba sonn, sa yoon newu si, loo bëgg mu def? Nga bëgg mu dee? Yow jar nga nit dee? Yow yaay kan? Yaa gën nit ñi? Jaraloo kenn dee, waroo xa jaral kenn dee ndax gënoo ka ngay rey. Kon nag yow fekk xamoo loolu te nga des sa bopp nit, jarut ngay lifin. It's not left, it's my right hand, it's just the camera. Jarut ngay love kenn. Su dee yaa ngi si love bi already, jàngal nooy gëmee sa bopp. Soo jàngee nooy buggee sa bopp, fonk sa bopp rek, love bi yëpp dana correct. Li yàqoon si love bi yëpp dana baax. Ndax soo jàngee nooy fonkee sa bopp, bugg sa bopp, danga bugg sa bopp di xam lu baax, di xam jàmm. Kon nag danga jël sa nit ki ngay buggantee def ak moom jàmm ndax mu delloo la jàmm jooju. It's easy. Te dana tax ba yow doo def loo warta def sa yaram wi, ngay jombale sa yaram wi fen, jombale sa yaram wi njaaloo, jombale sa yaram wi lu bon lu ne. Kon nag moom du xam dara lu ko naqadi ci yow sax, ndax yow doo ko def yow, ndax nga ko jombale sa bopp, moom or not. Te sexe bi nga koo war a respect, nit ki di la xéeg wala nga xéeg ko, nga koo war a respect ba nga xam ne du nekk ku ne rek nga koy defat, ndax loolu dafa neex te dafa special, te waruñ koo def ak golo gu ne. Nit waroo xa toog ku la ne tey bindal ñaata nit nga tëddal sa àdduna ba nga juddoo tey doo ko mën a bind. Loolu nit ku doon nit waru ko nangu. Doesn't matter góor oo jigéen. Nit ngay jàng nooy contrôler sa xawra. Waaye sa xawra bu la contrôler di la watat, dee nga. Duhoo nit. Nga feebar te nga war a faj loolu. Fonk sa bopp ba xam fooy xem. Respecteel kaw lal ba xam ka nga koy defat ak na nga koy defee. Boo koy def nga def ko ak respect ak love. Loolu fay defar love. Waaye ne ak nit ci kaw lal, mais ni ko ne ak xaj ci kaw lal, just you don't care. Loolu du love. Te yow buggoo sa bopp moo tax ngay def noonu. Soo buggee sa bopp ngay respect nit ki, respect li ngay def ak moom. Te su boobaa danga ko def correctly te danga teg sa time te dana neex te dana dagan. Waaye mel ni ak ganaar guñ jaale, nekk ñàkk a bugg sa bopp moo tax nga mel ni ganaar gu ndee tey karkari. I hate it. Waxuma ne ku nekk xam ne nit ki soo sëyee ak moom yenn yi bàyyi boo ngeen dem mel ni ay ganaar yuñ jaale yenn yi because, you know, suba teel or something, you don't have time. Waxuma loolu. Waaye just góori ganaar in general. All the time ganaar, all the time ganaar, never. Wala góor ñi xam ne ba ñuy nekk di la def mel ni just du woo dara. Never. Xamuñ respect, bugguñ seen bopp. What the hell? Duma ko nangu man Ami Jóob. Waaye jigéen ji ko nangu yaa ko yëg. Xam naa di ngeen wax ne Ami Jóob day kuy war a seqoog moom xamoon nu muy mel. It's not difficult, guys. Ah, dinaa dee. It's just waa mee góor goo xam ne baaxut. Mbala mu di ma def yenn yi. Ba ñu dem ba si digg bi ma ne ko what the hell, looy def nii lum do. Kële ñu romb ko, këtër këtër yi romb ko. Mosuma koo def de, waaye xam naa ñeme naa koo def. Ñeme naa koo def nit ku bon moom. Waaye lu ma def moom, lu ma yàgg a def moom mooy no. Suma bopp bee métti wala suma biir bee métti wala just no, nangam no. Loolu moom yàgg naa ko def. Waaye dem ba si digg bi ma gedd dem. I can't remember nag mos naa koo def. Ku dee mos naa koo def de. I can't remember. Waaye su ko wéyee dëgg des. Woy dinaa dee. Su ko wéyee dëgg des. Like soo gisee sax yenn yi, soo gisee yenn yi nit ñi di xam love ba pare duñ kontaan si biir love bi di dem wuti mbégte feneen. Yëpp because respectuñ sexe. Sexe nit ñi bañ ko def comme kaasa tii rek léegi, comme kuy jënd café rek. Ku ne nga jox ko.
Ku ne nga def ak moom. Soo xamee jëkkët, soo xamee jabar, surtout góor yi community bi, góor yi community bi ñoo ko dee gën a def. Xam jabar ba pare, ku nekk ñu jox seen bopp. Ñoom ñu ci bëri, du ñëpp. Salut si góor yi nga xam ne respect nañ seen bopp te ne si community bi. Gi nga nit koo xam ne respectoo sa bopp, sa góor yaa respectoo ko, sa jigéen yaa respectoo ko, love bu bona bona bon ngay xam. Ñaari façon yi love yi ngay xam saa yu ne: love bu xam xàq te bon, ak love bu bon te xamul xàq. Love bu xam xàq te bon bi mooy love bi nga xam ne boroom dafa baax, yow nga nekk ko bon ki. Yow yaay nekk nga xam ne ngay dem di tëdd ak nit ñeeka def jikko ji bonaka, boroom di jooy di muñ. Boobu xam nga bon na, waaye fa ànd ak xàq. Beneen bi nga xam ne boroom fay def ni yow ngay def muy def, soo demee def tëdd ak nit, mu dem tëdd ak nit, nga fen mu fen, nga def lii mu def lii. Su boobaa xàq dana fa xam, waaye xàq ji du bëri. Dafa des si ku nga xam ne mooy gën a métital morom ki rek su boobaa, parce que yéen ñaar yëpp ku nekk di gàddu xareb xàqi borom. Waaye love bu baax moom doo ko am. Love bu baax tax te clean te xamut xàq doo ko am. Ndig yow sa joxeem xàq, sa xàq ji ngay jël ci nit ñi, you know, di lifin, di def li ngay def moo ko waral. Kaw lal sax boo fa seqoo jigéen, you know, wala góor, waaye jigéen moo dee gën a fees loolu. Jigéen ja du yëg boppam, ndax yow ngay tëb rek ci pelu sa kawam mel ni ganaar gàddu xàqam, te Yàlla sax waxul la nga def noonu. Góor ak ganaar, góor ak ganaar, góor ga fa bon te soxot te xamee métit. Góor gu xamut métit du bon, du soxot. Fay bugg nit te neex deret, te nit soo ko buggee rek bégal ko, doo mel ni ganaar guñ jaale ci kawam. Waaye boo gisee nga mel ni ganaar gu ndeete di tëb rek song nit ñi karkari ci peelu, fañ la jaale. Defal sa bopp nit a faju, wàccee sa xol bi, jàng nooy buggee nit ba nit ka jaral la nga bégal ko. Ku buggut nit du mën a bégal nit, du ko jaral dara, like, you know, just bégal boppam rek. That's crazy, man. Not good, very bad. Ba ko def sa bopp nit. Borom danga gàddu xàqam ne ak moom ay xat, te yow sa bopp, yow yaa yëg li ngay yëg, moom du ko yëg. Very bad. Ay love yu bona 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 bon moo ne ci community bi, fee dell ne ngatt ci community bi le. Façon ngi love yu bon yu ne fi ne ngatt. Not good. Waaye Yàlla baax na, incha Allah. Maa ngi dem, hendu leen jàmm. Allo, salaam. Maa ngi dem, hendu leen jàmm. Waaw, nañ jàng nu ñuy gëmee suñ bopp, surtout ku xamul jëkkër wala xamoo jabar. Gëmal sa bopp, fonkal sa jigéen yaa, fonkal sa góor yaa, te bul dugg ci ay drogue, sàngara, taay yu bon yi yëpp. Even cigarette sax baaxul ci sa wér gu yaram. Boo ci xasee ba dugg, génn ci. Boo si mënta génn, bind ma, man danaa la dimbale. Surtout beneen bu bon bi raw loolu mooy sexe. Boo miinee sexe, golo gu ne nga sexe, wala foo tollu di seetaan sexe, di cot coti seetaan sexe ak a jàmb sa bopp. Jàmb sa bopp yu bon yu bari lay def si yaram ku ko miin, muy góor muy jigéen, surtout góor. Fay yoom loo góor, boo demee ba tiim jigéen doo si man dara. Fay tax góor ga weak, fay tax góor ga depressed te stress. Loolu scientist yee ko wax, du man de, docteur yu mag yee ko wax, scientist yi. Fay tax borom yeb jigéen, yeb nit, parce que vidéo yi muy gis façon jigéen ju ne, nit ñi di jël jigéen ñi di leen def lu ne, lu ne, di tëdd ak jigéen ñi, façon ngi tëddin wu ñaaw wu ne ñu di ko tëddee jigéen ñi, nga di ko gis. Moo tax fay tax doo respect jigéen. Góor gu mënta respect jigéen du mën a xamee jabar, ndax jabar joo xamee def ko xaj, bu yàggee mu def la xaj, bala nga gàddu xàqam. Te vidéo yi léegi yi nga xam ne ngay gis 10 nit di xéeg kenn, mel ni ak xaj yuñ jaale. Xaj sax masuma koo gis muy defee noonu. Su yàggee nga ne man it maa bugg a def lii. Hee, àddina su jeex si le. Keroog ma gis ko si vidéo bi le TikTok, xam jigéen a tubaab buy wax ne man maa bugg tëdd ak juróomi góor, loolu laa bugg a try. Yeneen nit ñi di ko commental naan ko loolu kay ngaa confident, nga xam confident moo tax nga bugg a def loolu, that's good. Keroog laa réew bugg a sebel sama bopp si guddi gi te yërëm jigéen ji, maa réew pare yërëm jigéen ji bugg a jooy ak nit ñay comment loola.
Yeneen jigéen yooyu ñu ne kooku fa am confidence noonu, loolu fa baax te moom fa gëm boppam, moo tax mu wax loolu ci fii, fa wax loolu ci àddina si ne moom fa bëgg a tëdd ak juróomi góor moom kenn, fa gëm boppam. Gi ngeen àddina si ni mu mel de. Gi ngeen lu tax ma ne leen ku gëmul sa bopp fi mu ne danañ la robi. Lu bon lu ne fañ ko wutal tut bu baax wékk ko ko. Lu bon lu ne rek ñu wut tut bu baax wékk ko ko. Jigéen ju dem ci juróomi góor ñu di ko laj-lajee mu mel ni géej wuñ jaale. Jigéen ju miin loola fu muy sëy ak fu muy jëm. Te jigéen yaa xam nga dana yàqu ndax góor ñi duñ benn. Foo ko fekk jigéen ju def noonu buggut boppam dafa xamee naqar te war a faju. Jigéen ju bugg sa bopp rek kepp sa tànk yi def sa bopp nit. It's very simple. Jigéen ju buggut boppam rek te jigéen yaa xam nga nam koy joxee xaj bu ne fa nga koy xamee. Jigéen ju bugg boppam xalal du ko jaral dara. Loof sax yow lum la bugg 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 soo newut nit ku baax mu lànk sànni la, waxuma la ak xalal. Ne loof moo gën a xam doole xalal. Waaye jigéen joo xam ne fay cuus ay xalal ak cuus yu kenn xamul wala bu duur xalal sax fa koy def rek, fa stress, fa mel ni góor guy tux rek wala naan wala def lu mu warta def, nit kuy dugg ci yooyu yépp a yem. Stress fa lay def looloo warta def, xam naa ko. Man sax moo tax ma ne ci vidéo yi di yuuxu xat yi yëpp, waaye sant naa ci Yàlla de ba may def loo vidéo rek. Konoon maa nga fële di naan ak góor ñi di ma laj-lajee. Gi nga man xam naa lu tax may wax ne nañ gëm suñ bopp. Te vidéo yi sax may xare moom de. Lu ma stress stress du ma nangoo def yeneen vidéo yu bon yoo xam ne fa may yàqal suma àdduna, yàqal ko àdduna communauté bi ak gune yi. Du ma koy nangu de. Gi nga ni ki loo stress stress ngay xeex ak sa xel mi. Xool li ngay def ne non. Xool li ngay def nga ne non. Xool li ngay dugg nga ne non. Xarit bu ñëw wala nit ku ñëw bugg laa dugal si yenn yi nga ne ko non. Di bippu, di xëccoog stress bi di bippu. Su yàggee rek danga man stress bi sax ba du la def lootu dara loo warta def. Waaye stress boo xam ne fu mu la bipp rek nga dem. Fu la nit ñi àdduna si stress si, àdduna si ñoo la gën a stress, moo tax ñuy def seen jikko ju bon ji. Ñoom ñëpp a stress ba xay dal leen fañ la ko du wax rek. Moo tax ñuy def jikko ju bon ji di ko tuddee "It's my life, it's fun, it's nice, it's nii." Fa ñuy fen, xam nañ ne it's horrible, it's self-hate and harmful and just should not be doing that. Ñoom la neex ñu di ko tuddee tur yu nice yi yëpp, you know, fa ñuy fen. Wax leen ne no, luñ wax rek nga ne no, luñ wax rek nga ne no, mel ni ku dof di leen seetaan. Fa ñuy mujjeeg la ñuy def. Yow nga jàpp sa bopp, def sa bopp muy nit. Doesn't matter loo manti dund. Soo defee sa bopp muy nit tey, doesn't matter góor nga oo jigéen, nga focus, seet métier nga jàng ko, seet looy dugg. Su dee soxla woo xaalis right now, soxla woo métier, fine, waaye defal sa bopp muy nit rek. Lu baax dana la fa fekk, surtout bu dee love nga bugg. Fii nit ñu bari xeexu nañ ci love léegi, du ñuy takk nit ngir yaramam wi nii la mel wala nangam. Jikko la ñuy takkee nit ak jëfinam. Te xàmmee nañ nit ñu ci baax, muy góor muy jigéen, dofuñ. Nit ñu baree ngi xeexu léegi. Yow defal sa bopp nit rek, danga xam jigéen ju baax. Jigéen ji na def boppam nit rek, dana xam góor gu baax. Xaduna bu dee moom nga bugg, xalal moom nga ŋaxal, xalal bàjjo bi nga ko xamul moo tax nga ŋaxal ko, waaye good luck, Yàlla na nga ko xam tam jig la. Waaye seetal yoon wu set nga dugg ci te jàpp si Yàlla te xaar te bul yàkkamti te gëm sa bopp. Waaye dugg ci yoon wuñ lay tëjloo, dugg ci yoon wuy yàq community bi, dugg ci yoon wuy indi xàq, di ko xamee ci xalal ju bon joo xam ne xàq la, ni nga ko xamee jaaduwul. Oytu xàq de moom fa xam de. Xàq fa xam si love, xam si ku ne. Doomu Adama Njaay boo xam ne gàddu nga xàqam, xàqam dana ñëw de. Oytul de. Xaduna si daal bu mu la jaral dara. Ndax xaduna si moomuñ ko, kenn xamu kañ la ñuy dem. Te xaduna si moo jarul dara. Boo ko seetee dëgg, bala nga koo xam nga xopp ñu di la toggal pepp ak diw Yàlla tere, bala nga gis kum dal. Te boroom xam ay million te pepp ak maalo bi sax du ko mën a wan. Ci nga xam ne xaduna jarul dara. Dëgg rek mooy mujj. Nit ñi buñ la jaral def loo warta def. Di concours ak nit ñi buñ la ko jaral. Nit ñu bari fañ stress moo tax ñuy jël xalal wala jël dara di ko tiitaroo pour ñu feel good, def yeneen nit ñu feel bad, reexal te nang leen ree ba pare ñaanal leen te di leen seetaan.
Ndax njëkk a fecc sax fa taxuta moom géew de. Te àdduna koo xam ne xalal wala nangam bi nga war a xam pour nga feel good, xamal ne ngaa feebar. Ndax yow ci sa bopp, sa jëmmi nit ki rek moom la benn magasini oto manta defar. Yaa gën a seer loolu. Kon nag doo ma gëm just because xam, doo ma mën a gën because xam nga oto wala kër wala nangam, te man may dëkk si néegi ñax tax nga gën ma, gënoo ma. Néegi ñax ba, ba ma fa dëkki it, ngelaw li ñuy nokki te nga xam ne moo gën a seer oto ba. Ngelaw li ñun ñëpp ñu bokk di nokki, Yàlla fa ñu ko jox for free. Te boo ko xamutoon dee nga, doo mën a dawal oto. Ndawal ngelaw li ñu bokk moo gën a seer oto ba. Te ngelaw li free la. Ndox mii ñuy war a naan tam baax si yaram, ndox mii seerul comme oto. Suuf si nga xam ne boo ci taxawee sax fa baax si yaram, moom laa doon wax tey ci vidéo bi si suba. Suuf soo noonu is free, suufi Yàlla si boo si taxawee fa baax si yaram. Yàlla yiñ soxla yu baax si ñun yëpp free lañu ko defal. Kon nag yow oto nga xam ne Yàlla tere traité ko, mën nga koo xam, xam accident dee boo xamul saas fa lay rey, mbala nit agressé la rey la bi ko sa oto tax nga foog ne yaa ma gën, nga xamut àdduna. Waxuma ne bul xam oto de, waaye defal sa bopp nit yow boo ko xamut. Ku xam oto wala xam leneen, muy oto, muy jëkkër, muy jabar, muy liggéey, muy kët, muy caq, muy lu ne, jaaraw lu ne rek, xam nga àdduna si léegi si nu mel. Di la def nga feel like nothing. Soo ñàkkee fayda ba gëma di sa bopp ba dugg ci loo war a dugg just because ngaa bugg a xam loolu, ngaa wetut. Ndax borom fa wetut moo tax mu bugg a xam loolu pour mu feel good. Te xamoo lu mu def ba xam ko. Ku dem lu ci bëri nam ko xamee jaaduwut. Ndax ku nga xal xalal dëgg te fekk yow xalal rek mooy tax nga feel good, doo ko wut ci lu jaadu. Ndax ngay yàkkamti pour xam ko. Te xalal ku ko yàkkamti lu bëri doo ko xam ci lu jaadu. Te nit ñi xamee stress ba nga xam ne xalal la ñuy use pour ñu feel good, duñ ko wut ci lu jaadu. Ku xam stress dëgg du xalaat xaaral ma def lu jaadu. Seetaanal borom te ñaanal ko te di ko ree te xam ne borom fa mel ni gune gu ndaw gu xam ne minti di ñaawal moromam ñu ne ah leen suma minti bi. Nga ree te seetaan ko te jàpp si Yàlla te di ko xaw ma te di ko seetaan, bul jàpp si Yàlla sax de. Ne si man ñàkk du feebar. Feebar xamee ay million tëdd, loolu mooy feebar. Yow nga ñàkk dara jotu la. Nit ñaa ngi xamee ay million tëdd, pepp maalo bi ma lekk nii nga xam ne 2 minutes ma jeexal palaat bii. Xam na ñoo xam ne benn pepp bi mënuñ koo jaaral seen porox gi, te ñu nga xamee ay taa, xamee ay million ci seen bank account yi, million si pound sax boog tëdd ci lopitaan yi fii. Tubaab yeeg seen garab yu bari yëpp mënuñ ci yow dara. Solal la ay raakol raakol fii di la xol seen juus yooyu. Àdduna boo ko xamee du la jaral dara. Kon yow boo foog boo toogee di mën a lekk ka wax ka bëri wax ne Ami Jóob nii di dox ak a ñëw, xam nga lu ne, bul foog ne amoo dara. Àdduna si nekk léegi maa ngi leen di fàttali again, it's about xaalis, wonehu, you know, surtout mbiri xalal wala xaalis wala, you know, wala yaram. Wanehu daal ci lu ne, lool lu ne rek wanehu, parce que nit ñi dañ xam naqat moo tax ñu bëgg a wanehu pour ñu feel good, you know. Ak also sàngara, drogue ak sexe. Àddina si loogi léegi yii la, ñeenti yii la ñoo xamee àdduna si di ko yàq. Moo tax àdduna si mel nii. Ku ko ràññeewut ñeenti yi te moytu ko, danañ la rey, dof loola, feebar loola, gàddu loola xàq, te doo happy it. Danañ tax ba doo xam happiness. Ñeent yi ku leen moytuwut. Oytu leen, xam leen, xam fa ngay xaw ak ñoom. Boo ko defut danañ la rey, mbala ñu tëjlu la, mbala ñu dof loola, mbala ñu def la doo masa xam happiness, def la nga gàddu xàq yu bari, def la nga kite kémbi, xaw ma kite kémbi lañ koy waxee, xaw ma nga ràkkatiku digg ba ko fàngaañu lu ne daal mën nañ la koo def loo ñeenti yi. Def la nga réccu, def la daal nga dugg ci problème yu bari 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 ngir ñeenti yi. Oytu leen, xam na ngay jaar ak ñoom. Wax naa leen ko nag, man soo gisee time bu ma xam ma di ko jël di wax ak yéen mu jógee suma xol bi, man moom ma suma bakkan bi, ñun ñëpp moomuñ suñu bakkan. Te man vidéo yii suma liggéey bu ma xamal fayda la, free la nag, waaye dofuma de.
Maa gis suma community bi seen problème. Moo tax lu baax lu ma xam te yéene leen ko, man cee ne di wax suba ba ngoon, ndax xam naa ne kenn xamu kañ laay xew suba gannaaw suba. Kon nag su may demit ma wëccee leen dara buy benn sax boo xam ne dana leen jëriñ, ma wëccee leen ko, moo gën ma di leen wëccee loo xam ne fa leen di lor. Kon nag suba suñ xëyee nañ jàng nu ñuy gëmee seen bopp. Man lii xaw ma ko woon de, maa koy jàng bët bu set, ma di ko gën a jàng, di ko gën a masta. Jàng leen ko, da ngeen ko masta, surtout su ngeen diwee góor, ngeen jàng gëm seen bopp, da ngeen barke, da ngeen xam wërsëg, da ngeen xam jàmm, da ngeen xam life bu easy bu neex, xam njaboot yu barke yu neex, xam jabar yu barke yu neex, jigéen ji tam di séem. Waaye ku gëmul sa bopp, problème, xàq, tëjlu sa bopp, reylu sa bopp, fitna, njaboot yu baax doo ko xam, kër gu baax doo ko xam, dara lu correct doo ko mën a xam, ndi gëmoo sa bopp te doo def jàmm doo ko wax, because gëmoo sa bopp moo tax doo def jàmm doo ko wax. Waaw, nañ leen gëm suñ bopp. Ñun ñëpp suñ gëmee suñ bopp rek danañ xam jàmm, te suñ tasee ba buggante, buggante gu neex gu barke la ñuy xam. Suñ njaboot yi ñu yar leen ci loolu yépp ay neex te barke te xam jàmm. Xaalis or not, xaalis is not the problem. Fii xaalis, tubaab yi fa ñuy xam ay millions di rey seen bopp, wëcc fi taax yi, ñu di leen bind ci xibaar yi fàtt diw sàngam millionnaire sàngam rey na boppam. Waxuma laa ñu ñàkk fayda ñuy rey seen bopp, ñoom duñ leen di bind, millionnaire yi laa wax. Kon nag nañ leen xam ne xalal is not the problem. Xalal lu si bëri daf la dee gën a indil problème sax, boog ngay jaaxle di xalaat nooy def ba protect xalal jeeg nit ñi di la ngar-ngaree ci xalal ji, topp la comme dëmm ak yooyu. Kon nag yow soo xamul xalal tam, loolu du sa problème de. Gëmal sa bopp rek. Soo gëmee sa bopp, ku lay def ne ngaa ñàkk du woo dara sax, nga ne ko jërëjëf, waaye man dara laa, gënoo ma. Su ma la gënul doo ma gën. Aka maa gëm suma bopp, romb koy wëy, xooyal sa la nga xam naan ko di ko seetaan, lekk sa sardeñ di ko seetaan, yaa koy gën a gudd fan. Sardeñ a gën a baax ci yaram. Buy lekk ganaar di la ñaawal, sardeñ ba boo koy lekk yaa koy gën a gudd fan, moo gën a baax ci yaram. Nga jàpp ci Yàlla, toog ba saawu la Yàlla indilee xalal. Kon nga def lu jaadu, wax lu jaadu te xaar. Maa ngay dem. Yal nañu Yàlla may jàmm, may ñu fanu gudd ak wér gu yaram, may ñu ñu gëm suñ bopp, jàngal ko suñ njaboot yi, jàngal ko suñ communauté bi. Loolu mooy seen garab. Man nag maa ngay dem, xendu leen jàmm, jërë ngeen jëf. Danaa leen gisati beneen yoon incha Allah. Vidéo bi dinaa ko download si kanam, def ko sa YouTube channel ba incha Allah.